Bamba dafa yéex a dugg si. Mi ngi noonu dem ci présentation bi. Jaajëf Souleymane Diambé borom Gambia.
Délégation bi nag mooy délégation Parti démocratique Sénégal, PDS.
Mi ngi noonu, li moo nekk présentation drapeau ki nga xam ne mooy Karim Wade.
Madame Diop, présidente section Pikine Nord. Cheikh Anta, secrétaire général.
Waaye xam naa léegi ma branché de.
Waaye yaakaar naa ne jamono jii Balat mi ngi ci dernier réglage yi, RC Karim ci dernier réglage yi.
Départ.
Spécial baa ngi noonu.
Ndeysaan, mi ngi noonu, présentation li nga xam ne mooy combat spécial bi. Combat spécial baa ngi noonu, Arsa 2 ak Caatu Bamba. Waaw, Caatu Bamba, Caatu Bamba de daal caare géej la jógee, Arsa 2 jóge fi nga xam ne mooy Géejawaay. Ba léegi Caatu Bamba ngi noonu def ay débat démam. Présentation bi nag dafa yàgg nag, taxawaay bi daa yàgg. Nee na ko dooma wër ci xale yi. Ndeysaan, ñëw leen taxaw ñu présenté leen. Mooy combat spécial ba nekk noonu. Arsa numéro 2 mi ngi noonu, doomu Géejawaay baa ngi noonu. Caatu Bamba tamit mi ngi noonu, doomu Caare géej baa ngi noonu. Ndeysaan. Ay combat spécial ba nekk noonu ci biir géew bi, diggante ki nga xam ne moom mooy Caatu Bamba moo nekk noonu. Ah ndeysaan, ñu war koo xool ba xam ni naag nii nu, waaye Arsa ngi noonu di takk li nga xam ne mooy ay sengorom yi.
Ci Yàlla la ñuy jógee, waaye ci Yàlla la ñuy dem, ndax sunu waajur daf fi jógee di ci président Abdoulaye Wade. Tey ni yenn woon ca kër ga di ko ñaanal.
Omar Faye borom Rio, maa ngi lay ziar di la bëggee. Am zo nag tey nag demul Rio. Am zo tey nag combat yi demul Rio tey, ndax tey Rio am na fi mbër tey? Yaakaaruma ko tey Rio am na fi mbër. Mais maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Rio yëpp ndeysaan, département Tëngéej bi yëpp. Waaw, département Tëngéej bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Am zo borom Rio, wuyu ki nga xam ne mooy Diop Fall.
Am zo borom Rio, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ndeysaan, moom Rio rek moo ko saf, moo ko ñor.
Rio ko sax moo mu ñëw naan Rio la jëm nag tey. Nag combat bi demul Rio nag.
Tey Rio amul, am zo.
Tey demul. Waa dégg nga, Baye Lat Diop nee na jàmm gën la jëm. Lat Diop moom jàmm gën la dëkk. Waaw, yow moom boo waxee Lat Diop mën naa d'accord, ndax jàmm gën nga dëkk. Ndax tey diggante jàmm gën la ak Géejawaay. Mais boo xoolee spécial bi sax génnul jàmm gën, ndax caare géej ci ak jàmm gën daanaka benn la. Ah ndeysaan, waaye ki nga xam ne moom mooy Arsa 2 tamit Géejawaay la jógee. Baye Lat Diop mu ne ma nuyul ma, nuyul Feuz. Feuz, ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bégee. Lat Diop moo lay bégee ndeysaan. Waaye ñaari bëri daa mel ne dañuy xëccoo place. Waaw, Mala bu ndaw bëre na pare moo daan Modou Gueye. Mala bu ndaw bëre na pare moo daan jël bu rëy. Waaw, Omar Faye nee na Caatu Bamba rek ñu de. Waaw, Caatu Bamba mi ngi noonu, moo ñëwoon ginnaaw. Ndeysaan, tirage nañu, waaye dafa mel ne ku ci nekk fa nga waroon a taxaw fa nga taxaw. Arsa moo bëggoon ñoo jël place ki nga xam ne mooy Caatu Bamba. Ndeysaan, Diop Fall am soo nee na mu lay fay, am soo mu ngi lay fay. Waaye Mouhamed Diouf, ñu ngi lay delloo ziar yow tamit. At bi baa ngi noonu di laaj ay siisam ba xam pare nañu.
Arbitre bi sifflé na génn seen diggante, combat spécial ba nekk noonu. 17h58 minutes. Attention, attention, xeex mbaa door mu daanu du am. Attention, Caatu Bamba ak Arsa 2. Caatu Bamba, Arsa 2 daw na jël ko. Arsa 2 daw na jël ko, mbaa du ko daan. Takk na ko, takk na ko, yan na ko ba ci kaw, door na ko suuf. La ilaha illallah. Daan na ko ba naqal ko ci suuf si, na ko ba naqal ko ci suuf si, daan na ko ba naqal ko ci suuf si. Waaye Ka Bamba daw na dugg ci biir géew bi. Vite fait, bien fait, combat bi gaaw na. Laay may ko fu mu xalaatee, may ko fu mu xalaatee. Eh, jëli bi rëy na ci may Caatu Bamba. Caatu Bamba ndeysaan, waaye Arsa 2 ngi noonu ndeysaan. Jëlal ma Kosu Bas, Kosu Bas ko toogal 16, mais xale bi mën na bëree, xale bi mën na bëree. Xoolal ma lim bëree, may ko fu mu xalaatee ndeysaan. Vite fait bien fait la. Babacar, Babacar. Ndeysaan, combat bi gaaw na. Ndeysaan, Caatu Bamba jombi na ndeysaan. Coly Faye ngi noonu di ko yëkkati si. Coly Faye 2 ngi noonu di ko yëkkati ndeysaan. A Pitos Rio la jógee. Combat Pitos bi nu mu def Pitos. Ndeysaan, Balla Diagne, wax nga dëgg. Kon Pitos Rio la jógee, kon yóbbu na Rio tey, ndax Pitos moo daan ki nga xam ne mooy, moo daan ki nga xam ne mooy Papa Gaynde. Nee na Rio la jógee. Grand combat bi mooy ñëw, F5 mooy ñëw ak ñambaan la. Boobu mooy grand combat bi ndeysaan, waaye Caatu Bamba ngi noonu. Daraame mu ne Boy Fouta jël leen ko. Babacar. Ndeysaan, o Caatu Bamba ngi noonu ndeysaan, waaye Coly Faye ngi noonu yëkkati si ko ndeysaan. Suñu nijaay Ousmane Diop ngi noonu ñoo di ko encouragé, waaye suñu papa Massou Mbargane tamit mi ngi noonu ndeysaan. Defet neexul. Ndeysaan, Arsa kale rendu hommage noonu. Arsa am na ku muy rendu hommage. Ah, xam naa dafa bu yàgg dina nekkul.
Nee na lépp lu la réer ci Balla Gaye de ko ci xale bi. Nee na bëre ba xeex ba lépp mu ngi ci moom. Waaye nee na.
Ndeysaan, grand combat bi mooy ñëw. Après grand combat bi mooy ñëw, Pape Malick Gueye R5 bu Diamaguène la ak ki nga xam ne moom mooy Balañ bu Guédiawaye. Ñoom ñoo war a ñëw tey nag. Dama amul micro nag, dañ ma al benn sagaru micro, mais dafa gàtt, moo tax tey jëlu may réaction. Ba pare sama caméra bi dafa daanu. Xam naa nag temps yi moom dinaa delluwaat ci téléphone ba jamono neex. Waaw, saison bi jeex na ba pare. Mën nañoo ne dimanche bi di ñëw bi ci topp la lay jëj diggante ki nga xam ne mooy Marley Mama Lamine numéro 2 ak ki nga xam ne Ibo bu Kër Mbefa ñoo koy tëj.